Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu ko defee chaque jour di leen toppal làmb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Seet ci le grand champion Boy Jaxaaw bu écurie bu école de lutte Samba Diaw. Jëm ci combat, jëm ci wàccaay ñaar la vers le 25 novembre, arène nationale ak Abdoulaye Diakhaté, Diender Production. Di ko nuyu, di ko siyaar, di nuyu ñi nga xam te ñooy staff Diender Production, ku ci mel Pape Meng, Pape Dieng, El Hadj, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Tey nag seet ki nga xam ne mooy Boy Jaxaaw, am ci combat, war a bëri combat spécial bi mu dox ci digganteem ak Youssou Ndour bu Lébu gi. Ah, tey nag fekk nañ ko Thiès, fekk ko ci diini muy liggéey di waaj lu am solo ci digganteem ak Youssou Ndour. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Boy Jaxaaw, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Gaynde, maa ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bañ sant Yàlla di julli si Yonent bi, dañ sant si ñaari waajur bu baax a baax, di dolliwaat santaat suñuy ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Bara Cissé, ñu ngi koy sant bu baax. Nekk na sëriñ bi nga xam ne lépp lu ñuy def rek moom moo siy jiitu, te day yëkkati xaalisam di ko def si ay ndongaam. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di nuyu école de lutte Samba Diaw bi nga xam ne tey moom ngeen déplacé wu ñëw seet si, di ko tàmbalee si président écurie bi Ibou Thiam, ku si mel ni coach si Mama champion du set Père Babacar, ak di nuyu tamit suñu mbokk mbër yi nga xam ne ñoom fils de Samba Diaw ba suuf. Di nuyu tamit suñu waa staff, lu ko tàmbalee si Talla Mende président bi, Birane ba suuf a suuf, ak waa fans club beeg mafia beeg yëpp, ñu ngi ziar waaw.
Tey ku wax Boy Jaxaaw, sa xel nekk ci Thiès. Tey nga nekk ndaw, marqué fi ci empreinte, bay fi sa waar ba tey ku tudd mbëru Thiès boole ci Boy Jaxaaw, lan ma la ko may?
Waaw, loolu moom damay naan mbiru suñu borom la quoi, parce que mënuñu dara, lépp suñu borom la ak suñu jom, suñu fulla, parce que làmb mooy suñu métier. Comme li may wax rek, man awma benn métier lu dul làmb. Bu ma duggee si làmb laa bàyyi lépp. Ni gars yi di xëyee di dem liggéeyi, noonu laay xëyee di dem entraînement waaw.
Tey bu ñu doon rappelé tuuti say combat, Boy Jaxaaw def na ñaata combat ak ñaata victoire?
Waaw, maa ngi ci 16 combats, am si 13 victoire, 3 défaites waaw.
3 défaites, kan ak kan la?
3 défaites yi, Pambay bu R100 la yaakaar naa, ak Boy Jobaas, ak Tigre bu ma ñàkkee par décision arbitre waaw, Tigre Junior par décision arbitre waaw. Mooy sama premier grand combat Dakar, arène nationale waaw, par décision arbitre waaw.
Léegi tey nga def 13 victoire, 3 défaites. Ah, tey sa victoire yi nga am, bala moo la ci dàqal?
Waaw, victoire yi ma am yëpp, maag Ousmane Gandigal moo ma ci dàqal quoi waaw. Waaw, parce que dafa duggoon Thiès raxas ko, mu dese woon fi ñun, xam nga, di taxaw naan moom mooy roi des arènes bu Thiès di wax. Yàlla def ñu daje, ñu liggéey, ànd ak suñuy mbokk, suñu borom suturaal ñu, may ñu ay ndam waaw.
Kon boobu bokk na ci combat yi dàqal?
Waaw, yi ma dàqal waaw.
Tey Boy Jaxaaw, nga jógee foofu, sa combat bu mujj arène nationale, nga jógee Thiès ñëw Dakar di bëre, dina métti wala?
Si, day metti, day metti trop si wàllum supporter yi quoi. Waaw, day metti trop trop trop, parce que bu nekkee da ngay jóge Thiès dem Dakar, car bu nekk di nga ko fay 60 000. Xaw ma nag jamono ji bu yokkul quoi. Waaw, foofu lay méttee si ñun waaw, parce que di nga wut ay oto yu la yóbbu, wut ay car, xam nga. Te li mu gën a metti léegi, supporter yi da nga leen di may ticket yi waaw, looloo si gën a metti quoi waaw.
Def nga ñaata kaw ginnaaw 13 victoire yi, ñaata kaw nga am?
Waaw, gars yi nañ sept kaw la de. Gars yi de, ah, loolu mbiru suñu borom la de. Waaw, mbiru suñu borom la de waaw, mbiru suñu borom la quoi. Ay ndaw lañu, dañuy liggéey, Yàlla def kuñ dajeel buñ la dóoree nga wàcc waaw, suñu mbiru borom la rek.
Mais loolu force de frappe la wala am lu lay mottali, lu lay dolli force de frappe?
Waaw, xam naa force de frappe la nag, parce que tey nekk nañu ay ndaw, ay xale, mais teewul tamit dañuy defaale boxe tout le temps, dañuy jàngale boxe, parce que man dama bëgg boxe quoi waaw, dama ko bëgg waaw.
Nga jógee ci victoire bu am solo arène nationale, nga mujjee bëre, koo mujjee bëre?
Baye Mandione Junior, maa ngi koy nuyu passage, mu nekk nit ku baax waaw, nit ku baax koo xam ni wax dëgg fa Yàlla mooy loolu quoi waaw.
Nga bëre ak moom, bi nga ko jëlee, ñu bëri ne est-ce que Boy Jaxaaw dina gën ci combat bi, ndax Baye Mandione ci ni mu toll ak macha Allah.
Waaw, bañ jëlee combat bi, gars yi même moom sax boo xoolee, maa ngi koy nuyoo passage encore une fois, boo xoolee des fois mu may kaañoo naan ma mbër du xees ak yooyu, alors que man xam naa li ma liggéey te xam naa man maay kan quoi waaw.
Nga jël ko, am ndam ci kawam. Bëre ak moom bëre bu rëy daal, daan ko jël bu rëy.
Waaw, parce que dañ ko bëree à manière, xam nga, ànd ak si waa Thiès, suñu borom may ñu si ndam quoi. Waaw, suñu borom may ñu si ndam, mu nekk ndam lu rëy, ndam li nga xam ne Thiès gi yëpp ko bëgg.
Waaw.
Nga jóge fa, ñu ne waat déet, nga ñëwaat biir Ndakaaru Njaay encore, jël sa diggante ak Youssou Ndour. Sa diggante Youssou Ndour, lan moo la ko jëlloo? Dañ la ko proposé wala yaa bëgg a bëre ak moom?
Waaw, sama digganteeg Youssou Ndour nag, problème bi mooy dañ ñu waral adversaire depuis si koor gi quoi. Ñuy war adversaire, xam nga, jox ñu avance. Ñuy war adversaire, mënuñoo am kuñ dem seeti ñi ay ñoom Gamou Gueye, xam nga, ay ñoom Wos Jàmbaar, ñoom Njaay Tin, gars yi kuñ dem seeti ji nga ne bëréew maag Boy Jaxaaw, ñoom Tonnerre ak ñoom Bébé Diène, kuñ seeti ji nga ne bëréew maag diw. Waaw, mu des Youssou Ndour bañ daanaka sama combat ak Ngeer bu Zap moo taxoon ba si jour ba mu daal di yàqu. Ala si la gars yi woowee Youssou Ndour, mu d'accord, mu ñëw combat bi tax ma xam ne wërsëgam la quoi.
Mais jour boobu tamit Nguer déplacé wu na ñëw ba egsi ci arène bi pour jël sa avance pour ñu signer contrat bi. Ñu dem ba ci biir mujjul antu, ñu woo Youssou Ndour mu ñëw, nga jël combat boobu.
Waaw, combat boobu Ngeer ñëwoon na, déplacé wu ñëw ba foofu noonu. Xam naa nag soit affaire de encadrement la wala dara, te tamit maa ngi dégg ñu ne dafa xaw a tawat, loolu moo tax loolu moom mooy yàq combat bi quoi.
Mais Jaxaaw dafa am choix pour bëri ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour.
Waaw, am naa choix parce que ba ñu waree ba sonn, Youssou Ndour moo ñu jiitu si làmb. Lu mu def si làmb ñun xaaju ñu ba koy def. Suñu mag yi la daan bëreel. Kon donc bu ñu bëreek moom daan ko, code bu rëy la si suñu carrière. Waaw, parce que boo xoolee sama carrière, mbër bi ma si gën a ëpp lu ma mbër mag ma si bëre Ousmane Gandigal la. Waaw, ma si tegee Youssou Ndour tamit sant Yàlla la quoi.
Mais da nga jàpp ne Youssou Ndour da nga koy jël, da koy daan. Xam nga ndaanaan nga am, technicien nga am, bërekat nga am.
Non, dama koy daan, dama koy daan incha Allah. Dama xam ne suñu borom day ànd ak ñun rek, waaw.
Da nga ko dàq bëri wala da nga ëpp doole?
Non, daaxu ma ko bëree, ëpp ma ko doole, mais dama ne suñu borom lu mu maye woon démb ak barki démb bu deñul, damay daan Youssou Ndour. Waaw, bu bis baa lay gars yi di comprendre incha Allah, waaw.
Youssou Ndour ndaanaan la de, te day dem ba jeex nag.
Waaw, ñun de ay xale lañ nag, wax dëgg fa Yàlla, te dañuy liggéey am na.
Mais Youssou nag nee na yow ma ko.
Ah, moom damay bëre suñu buntu kër boobu, man xale laa quoi.
Ah, bëri na sa buntu kër Thiès.
Bëre na suñu buntu kër de, waaw.
Boobu yaa ngi koy seetaan?
Boobu maa ngi koy seetaan de. Waaw, yàgg na, yàgg na trop. Boobu ñun xalaatuñoo dugg si làmb sax. Waaw, boobu sama mag a tëggoon làmb ji, mu jógee Tëngeej. Man Tëngeej fa laa dëkk, fa laa dëkk Tëngeej.
Yow da nga yàgg observé kii di Youssou Ndour.
Dama dëkk te seen waa koñ yóbbante nañ ma si moom, nee na naa ko jox tuutaw rek, su ma ko joxee tuutaw dina ma bàyyi ma daan ko.
Seen waa koñ ñoom?
Seen waa koñ ay booyam. Waaw, nee nañ Youssou Ndour boo duggee ba si biir géew bi jox ko tuutaw rek. Waaw, boo ko joxee tuutaw rek mu bàyyi la nga daan ko.
Ah, mais loolu lu muy signifié?
Ah, nee nañ dafa bëgg xaalis de.
Xaalis boo gën a ndam.
Waaw, loolu la booy mi wax de.
Bi daa metti de.
Ah, yóbban wallaay, yóbbante la de, yóbbante. Waaw, yóbbante bu ma waa koñam yóbbante la de.
Kon yow jour ba da ngay yóbbaale tout taw ci biir géew bi jox ko.
Yóbbaale tuutaw jox ko ko quoi, waaw.
Nga jox ko mu bàyyi la nga daan.
Waaw.
Mais ndax dina yomb au dire ko?
Non, mënul yomb parce que boo xoolee mu ngi préparé ànd ak ay mbokkam, may préparé ànd ak samay mbokk. Kon donc ñun ñaar ñëpp kuñ ne combat bi mën na yomb, da ngay nax sa bopp. Waaw, làmb xale la, bu ñu nee mag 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 lu ñuy magee bariwul. Kon donc làmb xale la, xale la may xale. Waaw, ñun en tout cas daal lu ñu liggéey moo ñu intéressé quoi. Waaw, te ñoo ngi si, waaw.
Mais ndax tey du métti tey Jaxaaw bu amee combat rek ñëpp dañuy sóor kaawa bi door mu daanu bi, ndax loolu tamit du xaw a métti sa côté?
Waaw, gars yi dañ koy sóoraale, mais ñun bokk nañ ci mbër yi nga xam ne kenn xamul fu ñu mënee. Xëy na gars yi dóor dong lañu xalaatee, mais muy cadre bëre lu mu mënta doon, lu fu waay ñëw rek di nga ko fekk quoi. Boo xoolee sama combat ak Baye Mandione, cherché na bëre bi, bëre bi réussirul, mu ñëw indi xeex. Waaw, ñun côté gépp lañu mënee quoi, waaw.
Tey foo toll ci wàccaay bi pour le 25 novembre?
Non, nii nii moom pare naa moom, boo ma gisee sax. Waaw, boo ma non, Yàlla xam na ne ba ak sër liggéeyuñ sax, wallahi hajim. Damay varier quoi. Tey bu caméra ñëwee, parce que ñun suba gi dañuy dem salle, ngoon gi ñu ñëw fii. Boo xoolee ñu beeguñ sax si ne école, instant yi si kàmb yi lañ nekk nii def boobu ba tey, posé wu nii di liggéey lu métti, ànd ak seeg suñu coach yi ba pare. Léegi bu desee contact, ñu dem contact yi lu tar. Waaw, damay varier, bu gars yi ñëwee seet si bii ma yóbbu leen salle, bu ñu ñëwaatee ma yóbbu leen ci terrain bi quoi, varier, waaw.
Tey la ñuy xaar sa diggante ak Youssou Ndour pour le 25? Arbitre génn seen diggante, ndagg jéngi.
Waaw, lu ñuy xaar rek, arbitre ne piip, ma def li may def. Waaw, nee na moom du ma aneeral mu taxaw, xam naa ne ba tax. Waaw, loolu moom ñu ko waxoon ñëpp def nañ ko. Man moom ay reculer ak ñàkk reculer, man damay reculer, damay def lépp. Waaw, mais en tout cas daal li ma bëgg a def si jour ba moom mënu ma kaa tere bañ a def, waaw.
Jaxaaw, ndax ñeme nga arbitre sifflé nga dox ci kaw Youssou Ndour?
Incha Allah,
Amuñu ci lu leen neex.
Man xale laa, Yàlla man la àndal.
Ah, Yàlla xale yaa daal.
Ah, en tout cas man Yàlla man la, dama bokk suñu Yàlla àndal quoi, waaw.
Kon daal fi mu toll nii yaa ngi ci yàqeen bu wér ne que di nga daan Youssou Ndour.
Waaw, non, lu ma gëm la. Waaw, lu ma gëm la, parce que mbiru suñu borom la, du man. Waaw, jamono ji dama toll fi nga xam ne lu ma dugg rek suñu borom da siy teg loxo quoi. Waaw, mbiru suñu borom la, du man. Yàlla moo ko dogal. Waaw, te daf ko dogal ma gis ko. Waaw, dama gis lu ma dugg, làmb ba ma dugg da siy teg loxo, ma xam ne mbiru suñu borom la, du man. Waaw, des fois damay daan mbër sax, affaire yi daf may jaaxal quoi, ma xam ne lii suñu borom la quoi, waaw.
Tey wàccaay bi le 25 novembre ñëw na ba pare. Tey sa diggante ak promoteur bi Ablaye Diakhaté, tey nga war a jóge Thiès ñëw Ndakaaru Ndiaye, te arène nationale tamit day feeñal ndaanaan. Tey fan nga toll ci wàllu mobilisation pour sa diggante ak Youssou Ndour ak looy préparer le promoteur bi?
Waaw, Ablaye Diakhaté moom duñ def lu dul di ko sant bu baax, di ko gërëm, parce que nekk na promoteur bi nga xam ne man dama siy kontaan quoi, parce que kontaan bi ma siy kontaan mooy région de Thiès la dëkk, tundu Jandeer. Kon donc bu ñu amee ku mel ni moom, am ku mel ni Sidi Diakhaté, maa ngi koy nuyu à passage, parce que tey lu ñu mel si làmb rek grâce à Père Sidi la. Waaw, kon donc Ablaye Diakhaté lii mu nekk nii, dama koy ñaan bu man bu ma sañoon journée bu muy tëgg, waa Jandeer, waa Thiès ñoo koy bëre. Waaw, bu doon sama sago man journée bu mu tëgg, gars yi ñooy bëre grand combat yi, ñooy bëre petit combat yi. Waaw, parce que boo xoolee man damay xool si waa Parcelle quoi, waa Jàmbaar, parce que nit amoo lu dul sa dëkk. Ñoom seen gox la ñuy am, ñoo ngi yëkkati seeni mbër di leen tëgg, di leen wutal combat yu baax. Mais pourquoi pas ñu tëgg seeni mbër wutal leen combat yu baax comme ni ko waa Jàmbaar di defee. Waaw, mais noonu la demee, waaw.
Léegi est-ce que xam nga important combat bi sa carrière, lan la la mën a jural après?
Non, xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax a baax, parce que li may dugal si sama làmb Ndakaaru la, parce que tey ñoo ngi jubal loo xam ne sax duma ko sax jàllale, ndax nekkaguma si la 25 laa nekk nii, ba mu jàll ma door see jublu. Waaw, mais tey da koy maanaam luy firndeel lool la mooy combat le 25 bi. Am na impact. Maa ngi dégg nag ay nit naan dama xeb Youssou Ndour si suñu face à face bi passé. Man non, noonu laa mel. Man duma dépassé doomu aadama te xaw ma wax, jëf laa xam. Waaw, mi face à face ak yëpp du ma si wax ak mbër, du ma si def dara. Noonu laay comporté woo ba bés ba li ma man ma def ko quoi, waaw.
Léegi tey mi ngi lay seetaan, xam naa su ma jógee ci yow dinaa dem ci moom. Loo koy yóbbante ak loo ko préparé?
Waaw, li ma koy yóbbante rek di ko ñaan Yàlla mu féex. Dégg naa nag daa xaw a blessé, mais di la wax rek nga.
Mais nag mbër na ko, yaa ngi koy bàyyi xel, yaa ngi koy topp de.
Non, man nee naa la koñom laa dëkk, maa ngi moom a dëkk, mais xamu ko. Waaw, di la wax ne nag nga tane ba bés ba, bul kii de, bu fi jàmbat ay kii ba puus làmb ji de, làmb ji dañ see sonn, yàgg na, dafa see sonn, lekk na xaalis bi yëpp. Waaw, mooy loolu. Loolu daal laa koy yóbbante, parce que ku baax la, dëgg fa Yàlla ku baax la. Waaw, parce que dañuy daje face à face. Man mën naa du ma tudd tur sax, mais ba ma dalee bëre ba léegi benn mbër rek laa mos a dajal face à face may wax yenn kàddu yi, mais du ma tudd tur quoi. Mais ñeneen ñu may dajeel ñëpp damay sekk ak ñoom jaam ba bés ba ma daan la. Su ma mënee di dégganteeg yow, may dégganteeg yow. Su ma ko mënul, nga xooli sa yoon, ma xool sama yoon, waaw.
Duñ dem ba jeexal na te duñu wax ci kalaaf bi nga dugg. Tey yaa ngi ci préparation sa diggante Youssou Ndour, nga jóge fa pareegoo si combat bi, signé kalaaf pour war a bëre quatre combats, mais ñu bëri ni Jaxaaw day tey la laay fam wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, du tayle. Ñun ay ndaw lañu te nit ku nekk ñaan nga Yàlla dégg daale. Kon donc gëm naa ni saison ren bi sama saison la man, waaw. Non, lu ma gëm la rek, waaw, lu ma gëm la, te gëm naa ne ku tedd ki daf ma si suturaal, waaw.
Tey dugg nga ci, mais ñu bëri joxuñu la favori. Tey bokkoo ci favori, bokkoo ci tamit ci li nga xam te mooy ci ñi ci kaw.
Waaw, loolu sant Yàlla rek, parce que Yàlla moom def na moom lépp lu ma dugg rek, su ma nekkee sa ginnaaw moom maay jiitu sa kanam rek. Waaw, loolu moom suñu borom defal na ma ko quoi. Te Yàlla na Yàlla yokk sutura ba ñu jógee si le 25 may ñu ndam, dañuy xam ni Boy Jaxaw mi dafa ñëw pour jël kalaaf bi, incha Allah.
Mais kalaaf bi li ma ci jaaxal mooy que dafa yombul, dafa diis, ndax tey boo nee Garga 2 tey sax mu nekk surprise ci li nga xam te mooy ci kalaaf bi. Tey ñu ne Doudou Sané kenn du waxati ay waxam, Ndiaga Dollé la même chose. Foofu tamit Jaxaaw foofu ndax am nga fa sens Jaxaaw?
Waaw, ñoom problème bi mooy ñoom xamuñu ma. Avantage bi foofu la, ñoom kenn xamuma si. Non, kenn xamuma si, te man xam naa leen bu baax a baax, waaw.
Noo leen xamee? Yaa ngi seetaan wala?
Waaw, dama leen suivre bu baax.
Loolu doy na.
Non, si doy na, doy na sëkk. Man instant yi Yàlla xam nañu bu ñu génnee ci combat bi dinañ xam ni kii dafa pare pour jël kalaaf bi. Barki Seydina Mohamed. Waaw. Incha Allah maa ngi dégg nag gars yi di wax ci groupe bi lu nekk di wax, mais nag Yàlla noppi na quoi.
Est-ce que xam nga tamit kalaaf bi nga jël am na ci kenn ku nga xam te ni dafa bëggoon bëre ak yow?
Ah.
Avant sa combat bi taxaw.
Kan la si?
Avance bi Youssou Ndour waroon jël, kooku laa woo pour.
Njaga doole. Ah, njaga la, njaga doole.
Kooku daal laa woo ba mu nar a jël ci avance bi. Far Yàlla afar yéen ngeen am changement.
Njaga doole la, wax nañ ma ko. Waaw.
Kon bàyyi nga xel loolu.
Bàyyi naa xel bu baax.
Kon wiiri wiiri jaare laa de.
Non, dinañ daje suñu biir parce que tamit tey ku si doon dox suñu combat ak yenn gars yi, mën naa am mu taxaw, mën naa am du taxaw quoi. Mais kalaaf moom mooy boole. Boo xoolee Garga, période ba muy dugg si kalaaf ba mu koy jël, moom moo nekkoon outsider bi, kenn tegu ko woon si kaw. Kon donc kalaaf gi moom lañ jiital si kaw, ñu def ma outsider bi si ginnaaw, si suuf. Waaw, Yàlla nañu Yàlla yokk sutura rek.
Léegi tey ce soir yow bu ñu defoon tirage affaire yi génne, Jaxaaw kon la jàpp ni kat moom la bëgg a dajal premier combat?
Non, buñ ko tirage nañ ma jox Garga.
Garga man Garga de.
Garga de, waaw.
Mais nag Jaxaaw da ngay xaru nag Jaxaaw.
Non, nañ ma jox Garga, buñ ko tirage. Kooku maa ko wax fii, makan bul tirage affaire, jox ma Garga, Doudou Sané nga jox ko Njaga doole, waaw.
Loolu nga bëgg yow?
Loolu laa bëgg.
La moo tax nga choisir Garga? Jàpp ni moo gën a yomb wala moo gën a oyof wala?
Non, man maa doon rêvé bëre Garga 2 quoi, waaw.
Am loo seetlu ci moom, ay faa yoo gis ci moom?
Waaw, man maa doon rêvé bëre Garga 2, kooku sama rêve la bokk, waaw.
Jaxaaw, kontaan naa ci yow.
Waaw.
Da ngay xaru de yow mii.
Waaw, mais damay sant ñi nga xam ne.
Sëñ bi dalaa diggaat ay ñeenti kaaw.
Non, Yàlla xam na ni lu suñu borom def la rek, incha Allah dañ leen daan ñoom ñëpp. Waaw, en tout cas daal 9 points dañ koy am quoi, daal di jël final bi muy 12 points, waaw.
Ñëw Thiès.
Ñëw Thiès, ànd seeg waa Thiès. Waaw, parce que nee nañ bu la Yàlla tàccoo moom foog nga fecc, te ren Yàlla dañoo tàccu.
Mais kalaaf bi tey ñi ngi xaar Jaxaaw génn Sénégal dem préparé ji wala lépp fi la koy préparé?
Waaw, loolu moom dañ ciy woo gars yi rek ñu jàpp si, parce que tamit boo xoolee ñu si kaw ñoo ñu xaw a ëpp doole tuuti. Waaw, ñoo ñu ëpp moyen quoi si cadre xaalis ak yooyu, ku si mel ñoom Garga de gars yi, macha Allah, catuwuma leen. Ñun ñoo si gën a nekk xale, waaw, ñoo si gën a xaw a néew doole. Kon donc ñu ngi ñaan Yàlla bonne volonté yi nekk Thiès gi ñu taxawuñu ba ñu mën a génn dëkk bi, mën a préparer ji yokk doole. Te wallahi Hachim, bis bu ñu génnee dëkk bi ba dem ba ñëw, dinañ ne kii du Boy Jaxaaw, dinañ fàtte mbër yëpp ak Serigne Touba, waaw.
Jaxaaw, kontaan naa ci, looy tàggatoo?
Waaw, di tàggatoo rek di sant sama président Habib Niang, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Kooku nekk na di nga xam heure mu amee combat bolok yëpp moo koy jënd. Habib Niang maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla rek si lii mu jëm ni élection yi, suñu borom defal ko si ndam, moom ak Boun Abdallah Dionne. Maa ngi koy sant bu baax a baax baax, di sant Aziz Ñaan mi nekk wiiri wiiri, maa ngi koy sant mook soxnaam say, waa ak Pape Cheikh borom marché central. Maa ngi koy sant bu baax a baax, day sonn samay combat di yëkkati xaalis di def. Grand Lay Sen maa ngi koy sant moom tamit, day jàpp samay combat di yëkkati xaalis di def. Ak grand Lay Saw, grand Lay Saw moom borom la citadelle, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ak Bafu collection maa ngi koy sant, day jàpp samay combat di yëkkati xaalis di def. Ak grand Rone maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Baye Jibi Fall tamit international, maa ngi koy sant bu baax a baax, day jàpp samay combat. Maser Masa France maa ngi koy sant moom tamit, day jàpp samay combat di yëkkati xaalis di ma jox. Grand Simal tamit waxi nopp, day jàpp samay combat di yëkkati xaalis di ma jox, di ma jëndal ay affaire di ma koy yónnee. Seexu Yaafa tamit ma nekk sa France, maa ngi koy sant bu baax a baax, day jàpp samay combat di yëkkati xaalis di ma jox. Thierno Fall sama mag maa ngi koy sant, maa ngi koy sant bu baax a baax moom tamit. Xam nga mbër moom amul dul ñu koy jàppale, day yëkkati xaalisam di ma jox. Maa ngi woo tamit ki nga xam ne tamit Moustapha Fall borom Fall business, waaw, moom tamit moo ngi noonu quoi, moo ngi mu jàpp si affaire bu baax a baax. Di sant tamit waa salle ba ñi may àndal entraînement, ku su mel ni Mamour suñu coach bi, El Hadj xam nga, ak Petit, ku su mel ni Mbaax, ñoo ngi leen sant. Sama waa staff maa ngi sant ñëpp, dawal ko Jakarta yi xam nga, dawal ko voiture yi, taximaan yi, waa Thiès, waa école de lutte Samba Diaw nag mention spéciale quoi. Ku su mel ni bébé Liiru dafa am combat, ñu ngi koy ñaanal ndam. Caat Samba Diaw dafa am combat, ñu ngi koy ñaanal ndam. Fils de Samba Diaw dafa am, boo xoolee ñun ñëpp am combat, ak Hercule ñu ngi koy ñaanal ndam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bégee képp kiy bégee Boy Jaxaaw. Di wax ni nag sama open press le 18 la, le 18 novembre, maa ngi koy defee terrain garage, di ko may waa Jonkon, benn arrêt bu nekk Jaxaaw.
Artistes yëpp ñoo ngi koy waajal, artistes yi nekk Thiès yëpp, ñoom Dame Sène ak Sedika, gaay yëpp ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag Pape Mouri, marché la nekk, maa ngi koy sant. Jamono ji moo may jàppale si côté gépp, di ma jox ay yére, di ma jox ay reer. Waaw, Moustapha Ndiaye, borom marché central, nay jaay ay dàll, nee na ma léegi dàll bu ko jëndati fenn. Démb démb démb, waaw, dina la jox dàll. Démb démb rek laa fa jaar, mu ne ko dàll yi rafet jox ma, nee na ma dàll moom dootoo ko jëndati si àdduna. Kon donc maa ngi leen sant bu baax waa marché Abiboulaye, maa ngi koy sant. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Rendez-vous le 25 novembre.
Le 25 novembre, waaw.
Car moo war a génn fii jëm arène nationale?
Waaw, bëgg nañu 20 de, incha Allah. Waaw, loolu la ñuy ñaan de, bu si autorité yi jàppee. Xam nga kaar yi daa xaw a seer quoi, 15 rek 900 000 la.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi.